Booy Seex. Booy, xaaral ma jox la Seex.
Maa lay ziar.
Xaaral ma jox la Seex, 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 waxal ak Seex ba pare. Sama booy. Am Seex.
Yow ko.
Seex am.
Hello.
Cheikh, fu ñu la fekk yaa ngi lekk.
Ah, comment faire ak confinement bi nii?
Non. Cheikh jaaxal
Ak rester chez vous bi, xam nga rek def suñuy baax, tu vois. Waaw.
Ah, noonu ngeen ko jàppee daal.
Waaw, gis nga, rester chez vous bi rek. Noonu la demee, xam nga. Di waaj a dem entraînement, tu vois, oui.
Ah.
Ma gën a naw quoi.
Nit ñi nekk confinement, nga ne da ngeen di waaj a dem entraînement.
Non, ñun suñ dëkk si wetu géej gi la.
Ci wetu géej gi, couvre-feu lañ wax, restez chez vous, yaa ko wax léegi.
Non, xaaral, yow damaa mel ni yow naan doo sama gàlleeg géej gi yow. Du ma si tayal dara.
Xanaa man Mu yéen gis naa ko di.
Non, fi nga foog ne fa laa dëkk, dëkkatuma foofu de, damaa changé. Damaa changé.
Ah, d'accord.
Gis nga sama kër a ngi, géej gaa ngi, tu vois. Léegi géej gi la quoi.
Sunu gaal bu bees bi, sunu gaal bu bees
Je suis chez moi, xam nga. Je suis nouveau, tu vois. Waaw. Ñu ngi resté chez nous, ah.
Yéen temps yi da ngeen a xew de.
Loolu dafa leer, Yàlla ñëw ki dogalam. Xam nga des fois Yàlla day ñëw ki, xam nga des fois Yàlla day ñëw ki dogalam, doo si man dara.
Temps yi daal yéen a fi ne. Waaw, loolu de dëgg la.
Yàlla ñëw ki dogalam foofu rek.
Loolu dafa leer.
Noonu la demee. Voilà.
Yàlla jàmm yàgg.
Amin, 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 amin. Xam nga rek ak confinement bi nii doo mën a dem fenn, xam nga. Waaw, liy yoon nag mooy nga ut foo xam ne di nga fa laaxatu, nekk foofu day mën a entraîner. Comprendre nga?
Ah, d'accord. Waaw.
Waaw. Mu bañ laa yàqal dara quoi, nga xam ne bu paree rek la guerre commence, comme ñun li ñuy xaar daa bari. Te dañoo bëri adversaire, noonu lay demee chaque jour.
Léegi ñan ñooy seen adversaire yéen?
Ñun ko am licence ci làmb ji rek, xamal ne suñu adversaire nga. Ñun bàyyiwuñ fi kenn.
Bàyyiwu leen fi kenn.
Kenn lañ fi bàyyiwul. Man rek sax buñ ma fayoon damay bëreeg moom.
Bàyyi ngeen fi kenn.
Kal na.
Bàyyi ma. Da ngeen Modou Anta bu Thiès, da ngeen koy bañ.
Non, xam nga tey maanaam pël. Ah, gis nga àdduna ak lu mën a am, ay wax day rafet, tu vois. Ah, sénégalais nag moom xamuñu ko dóor, ku fayu la xam. Est-ce que tu vois?
Oui.
Voilà.
Je vois.
Sénégalais xamul ku dóor quoi, ku fayu la xam. Moom fii lañ ko tiim ne ko rëg-rëg lañ la bëgg a jox, lu mu wax xaw ma kuy rëg-rëg, loolu la wax wala waxu ko? Yow seetaan nga interview bi, n'est-ce pas? Ah.
Bàyyi ma ci xel de, bàyyi ma ci xel.
Bàyyi woo si xel.
Déedéet.
Kookoo ko doon laaj, Pape Maguette, Pape Maguette.
Sénégal.
Moo ko doon Sénégal, waaw. Ne ko sa combat ak rëg-rëg, mu ne ko kuy kooku, kooku xaw ma ko.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, wax lu ko neex nag. Léegi ñun nag bëriwuñu ak moom.
Loolu du wax de, mais bu leen làmb boole amateur yi bëgg ko, da ngeen di bëre. Xam nga ay xaw ma Reug Reug, loolu taxul ngeen bañ a bëre Reug Reug, terewul ngeen bañ a bëre Boy Niang kii, Modou Anta.
Waaw, mais Léegi nag da ngay bàyyi ba làmb boole ñu, si kàttanu Yàlla ñu bëre, mais ndegam làmb booleeguñu moom. Moom xamuñu woon, ñun xamuñu ko, loolu la rek ba keroog ñu koy xam.
Léegi kii nii maam góor nee na xaas loolu Reug Reug sax laa koy posé moom. Nee nañ dafa ragal Malick Niang.
Malick Niang. Rëg bu demee ba nar a ragal mbër, bu yeboo mu dem raxasali yaayam ay bool.
Bu ko defee de war na koo def.
Ah waa, boo demee ba da ngaa ragal mbëri kay, demal seen kër di toog di raxasal sa yaay ay bool rek. Rek amul mbër bu muy ragal, mais àdduna xam nga lu logique ñëpp a ko xam quoi. Voilà, noonu la ko demee rek. C'est que tey xam nga yow pël, yow benn affaire dafa am, yaa ngi comprendre?
Yàlla tere tereeti ko, mais yow mënoo woon toog 3 ans yoo xam ne wala un an rek laa la may yoo xam ne liggéeyoo, defoo dara, comprendre nga, bëgg a ñëwaat sur le terrain mel na nga meloon, loolu est-ce que mën naa ne? Ah.
Du yomb de.
Non, amul du yomb dara dara de, mën naa ne wala mënta ne.
Waaw, dégg ma du yomb.
Waaw, xam nga loolu mënta ne. Nit nag booy def da ngay def lu possible, yaa ngi comprendre? Ñun bañu ñëw bëreeg Malick Niang, mais nit tamit doo toog 5 ans bëréwoo, tu vois, wala 4 ans yoo xam ne bëréwoo, comprendre nga? Après ñu dem ba si biir, yow nga bëgg a ñëw ne da nga koy jël, yaa ngi comprendre? Xam nga tey lambu maanaam dafa bindoo loo xam ne nit di nga ko man fuuf mu daan la.
Waaw.
Parce que yaa ngi comprendre? Gis nañ mbër yoo xam ne dañuy bëre ba sonn, ñooy daan seen bopp, ki seen adversaire sax du leen daan. Yaa ngi comprendre? Ni exemple bi maanaam da nga koy xool si diggante Mame Balla no recul ak Dumbul. Xam nga Dumbul laalu ko mu daanu, te ñëpp dañ ne woon Mame Balla ko man. Yaa ngi comprendre? Voilà, tey jii nag, tey Yàlla mën naa doxalee noonu ay mbiram, nga jël Malick Niang. Yow léegi bu la daanee foo jëm?
Maanaam Malick Niang Risque la si yéen.
Non, du question de risque da fi may waxee ngay déggee.
Waaw, mooy risque bi rek.
Lamb combat boo jël risque.
Xam nga Tey comme xam naa bu baax li ngay wax, risque la, parce que risque bi mooy Malick Niang gëj na bëri.
Waaw, ba tey.
Yéen ngeen nekk di compétir tey jii, bu ngeen ko jëloon, Yàlla may ko ci ndam, mooy amul leen avantage, day gën a delloowaat seen carrière ci ginnaaw.
Voilà, tout récemment yow xam nga li ma bëgg a wax.
Xam naa li ngay wax de.
Voilà, xam nga nit tamit lu mu metti metti da ngay am plan de carrière, parce que lamb munoo see nekk, xam nga li ma lay expliquer, toog ne damay bëreeg ñii wala du ma bëreeg ñii. Lamb amul tànn adversaire, comprendre nga? Parce que tey jii da ngay gis nit dalay mag fuuf. Misaal bi mooy da nga koy jël si Tyson ak Balla Gaye. Xam nga ba Tyson di bëre, Balla Gaye mu ngi koy supporter, dem ba lamb boole leen. Comprendre nga? Kon lamb jamono la rek, amul damay bëre kii, du ma bëre kii, mais bu jotee rek dañ koy def ah.
D'accord, am na koy demandé mooy la moo tax doo dem ba pat.
Man lu tax du ma dem mbapat? Man bàyyi naa bëre pël.
Ah, bàyyi.
Waaw.
D'accord, léegi jox ma mbër.
Am boy. Nee na ko daf may laaj lu tax du ma dem mbapat, ma ne ko man bàyyi naa bëre. Mu ne ma bàyyi nga, ma ne ko waaw.
Allo.
Oui.
Mooy.
Maa lay ziar.
Maa la delloo ziar ah, di nuyu gars yi yëpp ah. Maa leen ziar, di leen baalu àq ah, di leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekkee déwéni déwén ah. Maa ngi bëgg ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, di leen ziar.
Amiin. Léegi xam nga affaire yi fan la ubbee ah, ci commentaire yi la ñu nekk.
Waaw.
Maanaam Mamadou nee na, Mamadou Lay nee na Reug Reug Yékini Junior mooy combat.
Waaw, man mooy li may wax rek, man maa ngi fi pour làmb, ku ma làmb boole rek ma bëreeg moom, waaw.
Ku la lamb boole nga bëreex moom.
Ma bëreeg moom, waaw.
Mais la moo tax léegi?
Mais ñi ñuy wax ñoo ñëpp samay adversaire nañ ah. Bu ñu làmb boole tamit dañuy bëre ah.
D'accord, léegi la moo tax Modou Anta, saa buñ la demandé Modou Anta nga ne kan mooy kooku? Lu tax bëggoo bëri ak Modou Anta? Te pourtant amateur ak Modou Anta combat La.
Non, xam non, defal nànk. Defal nànk, defal nànk rek. Bu ma juumalee dañ koy interview, ñu wax ko yàgg Reug Reug combat la boobu bëree guma ak Gris 2. Mu ne leen kuy kooku, ku xaw ma ko. N'est-ce pas?
Waaw.
Man am naa droit bëre Gris 2 ba pare ñu laaj ma Modou Anta, mu ne leen kuy kooku, am naa si droit wala awma si droit?
Ah, da ngay fayu maanaam la mu waxoon nga koy delloo.
Non, dama laa poser question.
Non, man maa lay poser question.
Waaw, man awma si droit laay laaj. Am naa si droit wala awma si droit?
Dama ne lam la waxoon loolu nga koy delloo.
Hey, am naa si droit wala awma si droit, loolu laay laaj.
Eh, man maa lay poser question.
Yaa ngi may poser question, mais sama man li ma la wax, am naa si droit wala awma si droit? Nee ma waaw wala déet.
Yow loolu Lan nga am droit wala lan nga amul droit?
Nee ma waaw wala déet. Aw, am naa droit nit woo ma ne ma hey, Nga laaj ma, yow yaa ma laaj, n'est-ce pas, sama combat si yow laa koy doo ko déggee, ma ne la hee, kuy kooku xaw ma ko. C'est la deuxième fois muy yow. Benn bi bu ma juumul Lamine la, waaw Lamine. Deuxième fois muy yow, am naa si droit, xaw ma ko.
Waa léegi lan moo tax nga ne xamoo ko? C'est parce que lan la waxoon moom nga ko delloo.
Waaw, kon voilà, kon jéena loolay àdduna. Gis nga, mooy li may wax rek. Gis nga làmb, ñun ñëpp a far, on est ensemble. Dërëm bi génnul gaal. Nit ki boo bëggul a bëreeg moom, am na neneen looy waxee. Mooy li ñuy wax rek, làmb du biir day xëy rek wasin. Te sama mën a expliquer te boo xoolee làmb dabante la. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb.
Du maas dabante.
Nit dabante la, voilà. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb, mu ñëw def si 3 ans dépassé la, laal kese boo xam ne yow doo ko laal. Yàlla suñu borom, wërsëg yi ñoo yemul. Xam na mu la expliquer.
Waaw.
Wërsëg yi ñoo yemul, mais sama mbokki mbëri laay wax, ngir yàlla, bu leen intéressé, bu leen waxatee maanaam tey ji si mbër, man bu ma sañoon duñ ko xas lu ñaaw, ndax boo xoolee diggante Sa Thiès ak kii rek doy na lii, Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Waaw, te xoolal, Sa Thiès nee na du bëre ak Moussa Ndoye, ndax Moussa Ndoye daa am lu mu ko waxoon. Kon loolu dara jaru ko fi, ñun ñëpp on est ensemble. Kon gars yi bu ñuy wax nañ xool li ñuy wax.
Mais loolu xaw ma kuy kooku.
Voilà.
Mais kuy kooku.
Xaw ma ko am.
Kuy kooku.
Waaw, xaw ma ko.
Mais Kuy kooku.
kuy kooku.
Waa léegi kuy Moom kuy kooku du xas, du saaga.
Waaw, xaw ma ko. Yow am na loo xam ne wax du àgg dofo ko moom, dofo dina jàpp nga. Xaw ma pël nga dégg, xaw ma séeréer nga dégg, ay olof leer nañ laa lay làkk, voilà.
Bambara laa dégg, bambara.
Bambara nga dégg, acca bismillah.
Kii Aydara Mbacke nee na, Aydara Mbacke Ñas nee na, mais pël bu rafet, lu tax Reug Reug amul communication bu baax? Te loolu dafa baax ci champion.
Waaw. Waaw.
Prends exemple sur Tyson.
Loolu la wax.
Nee na la moo tax amul communication bu baax, te communication dafa baax ci mbër.
Mu ne?
Nee na nga jël maanaam nga xool ci Tyson.
Ci mbër. Ma xool si Tyson communication bi.
Waaw.
Nit matul, doomu aadama, yàlla sunu borom mooy binde. Man ba léegi sama communication du ma dépassé doomu aadama. Lu may wax yëpp sama gëm-gëm laa koy waxee. Ba léegi sama gëm-gëm laay waxee. Loolu du ma sa dañ si man la nekk. Dégg nga ma, ku ma siy bëgg bëgg me noonu, ku ma si yaa xam na xayru naa, mais ku ma siy bëgg na ma si bëggee noonu, ndax man sama gëm-gëm laa. Ndax ay Balla Gaye buñ ci tolloo li ñu doon wax mbëri, man waxuma leen, waxuma ko bëri, doon saaga mbëri lu ne ñu koy wax, te man waxuma ko. Man lu ma gëm, sama gëm-gëm laa koy waxee, ak man doon xale li ma gëm, mais waxuma dépassé wu ma kenn. Am naa si droit wala awma si droit?
Est-ce que
Man doonuma mbër yooyu, déglul, man doonuma mbër yooyu di Defal nang.
déglul. Moo bëri doole. Est-ce que doo doo
Man ni ma man kaa ma wax la nag, man ni ma mel noonu laa mel. Man bu may wax ak doomu aadama sax da nga yaakaar dama lay yuuxu. Man nii laa man, nii laa mën a waxee. Dégg nga ma, man new ma mbër yooyu di nemmi nemmi di raay naan naan, non non, man day kar bu tar
rek yëngu nga de.
Voilà, man noonu laa mel. Man new ma fii naan nii nangam nangam nangam, non non. Mais déjà sama communication du ma dépassé doomu aadama, nit du ma dépassé. Waaw, day def bu cur. Waaw, day góore, danaan góor jàppal ma góor. Voilà, waxal ma ko loolu sama communication.
Kii nee na da ngay nappe.
fii lu fi am Góor jàppal ma góor.
Nee nañ da ngay nappe rek.
Non, nappewu ma sax, li nekk si man laay wax. Mooy li may wax rek, xam nga tey jii nit yi ñëpp matuñu. Ñii da ngay communiquer aw fii, ñoom ñu jàppee ko beneen sens. Il faut ñuy déglunte. Man dépassé wu ma doomu aadama, sama liggéey laa nekk. Ñi nekk si bureau yi dañuy jëkk xëy dem liggéey di bind di lii. Man bu ma xëyee
Am boy. Nee na ko daf may laaj lu tax du ma dem mbapat, ma ne ko man bàyyi naa bëre. Mu ne ma bàyyi nga, ma ne ko waaw.
Allo.
Oui.
Mooy.
Maa lay ziar.
Maa la delloo ziar, ah, di nuyu gars yi yëpp, ah. Maa leen ziar, di leen baalu àq, ah, di leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekkee déwéni déwén, ah. Maa ngi bëgg ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di leen ziar.
Amiin. Léegi xam nga ko affaire yi fan la ubbee, ah, ci commentaire yi la ñu nekk.
Waaw.
Maanaam Mamadou nee na, Mamadou Lay nee na Reug Reug Yékini Junior mooy combat.
Waaw, man mooy li may wax rek, man maa ngi fi pour làmb, ku ma làmb boole rek ma bëreeg moom, waaw.
Ku la làmb boole nga bëreex moom.
Ma bëreeg moom, waaw.
Mais la moo tax léegi?
Mais ñi ñuy wax ñoo ñëpp samay adversaire nañ, ah. Bu ñu làmb boole tamit dañuy bëre, ah.
D'accord. Léegi la moo tax Modou Anta, saa buñ la demandé Modou Anta nga ne kan mooy kooku? Lu tax bëggoo bëri ak Modou Anta? Te pourtant amateur ak Modou Anta.
Non, xam Non, defal nànk, Defal nànk, defal nànk rek.
combat la.
Bu ma juumalee dañ koy interview, ñu wax ko yàgg Reug Reug combat la boobu bëree guma ak Gris 2. Mu ne leen kuy kooku, ku xaw ma ko. N'est-ce pas?
Waaw.
Man am naa droit bëre Gris 2 ba pare ñu laaj ma Modou Anta, ma ne leen kuy kooku, am naa si droit wala awma si droit?
Ah, da ngay fayu maanaam la mu waxoon.
Non, dama laa poser question.
Non, man maa lay poser question.
Waaw, man awma si droit laay laaj. Am naa si droit wala awma si droit?
Dama ne lam la waxoon loolu nga koy delloo.
Hey, Am naa si droit wala awma si droit, loolu laay laaj.
Eh, man maa lay poser question.
Yaa ngi may poser question, mais sama man li ma la wax, am naa si droit wala awma si droit? Nee ma waaw wala déet.
Yow loolu Lan nga am droit wala lan nga am droit?
Nee ma waaw wala déet. Am naa droit nit woo ma ne ma hey, nga laaj ma, yow yaa ma laaj, n'est-ce pas, sama combat si yow laa koy doog a déggee, ma ne la hey, kuy kooku, xaw ma ko. C'est la deuxième fois muy yow. Benn bi bu ma juumul Lamine la, waaw Lamine. Deuxième fois muy yow, am naa si droit, xaw ma ko.
Waa léegi lan moo tax nga ne xamoo ko? C'est parce que lam la waxoon moom nga ko delloo.
Waaw, kon voilà, kon jéena loolay àdduna. Gis nga, mooy li may wax rek, gis nga làmb, ñun ñëpp a far, on est ensemble. Dërëm bi génnul gaal. Nit ki boo bëggul a bëreeg moom, am na neneen looy waxee. Mooy li ñuy wax rek, làmb du biir day xëy rek wasin. Te sama mën a expliqué te boo xoolee làmb dabante la. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb.
Du maas. Du maas dabante.
Nit dabante la, voilà. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb, mu ñëw def si 3 ans dépassé la, laal kese boo xam ne yow doo ko laal. Yàlla suñu borom, wërsëg yi ñoo yemul. Xam na mu lay expliqué?
Waaw.
Wërsëg yi ñoo yemul, mais sama mbokki mbëri laay wax, ngir Yàlla, bu leen intéressé, bu leen waxatee maanaam tey ji si mbër, man bu ma sañoon duñ ko xas lu ñaaw, ndax boo xoolee diggante Sa Thiès ak kii rek doy na, kii rek doy na lii, Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Waaw, te xoolal, Sa Thiès nee na du bëre ak Moussa Ndoye, ndax Moussa Ndoye daa am lu mu ko waxoon. Kon loolu dara jaru ko fi, ñun ñëpp on est ensemble. Kon gars yi bu ñuy wax nañ xool li ñuy wax.
Mais yow loolu mais Loolu xaw ma kuy kooku.
Voilà.
Mais kuy kooku. Kuy kuy kooku.
Xaw ma ko am na Waaw, xaw ma ko.
Mais Kuy kooku.
Kuy kooku.
Waa léegi kuy kooku Moom kuy kooku du xas du saaga.
Waaw, xaw ma ko. Eh yow, am na loo xam ne wax du àgg dofo ko moom, dofo dina jàpp nga. Xaw ma pël nga dégg, xaw ma séeréer nga dégg, ay olof leer nañ laa lay làkk, voilà.
Bambara laa dégg, bambara.
Bambara nga dégg, acca bisimilah.
Kii Aydara Mbacke nee na, Aydara Mbacke Ñas nee na, mais pël bu rafet lu tax Reug Reug amul communication bu baax? Te loolu dafa baax ci champion.
Waaw. Waaw.
Prends exemple sur Tyson.
Loolu la wax.
Nee na la moo tax amul communication bu baax, te communication dafa baax ci mbër.
Mu ne?
Nee na nga jël maanaam nga xool ci Tyson.
Ci mbër. Ma xool si Tyson communication bi.
Waaw.
Nit matul, doomu aadama, Yàlla sunu borom mooy binde. Man ba léegi sama communication du ma dépassé doomu aadama. Lu may wax yëpp sama gëm-gëm laa koy waxee.
Ba léegi sama gëm-gëm laay waxee. Loolu du ma sa dañ si man la nekk. Dégg nga ma, ku ma siy bëgg bëgg me noonu, ku ma si yaa xam na xayru naa, mais ku ma siy bëgg na ma si bëggee noonu, ndax man sama gëm-gëm laa. Ndax ay Balla Gaye buñ ci tolloo li ñu doon wax mbëri, man waxuma leen, waxuma ko bëri, doon saaga mbëri lu ne ñu koy wax, te man waxuma ko. Man lu ma gëm, sama gëm-gëm laa koy waxee, ak man doon xale li ma gëm, mais waxuma dépassé wu ma kenn. Am naa si droit wala awma si droit?
Est-ce que
Man doonuma mbër yooyu, déglul, man doonuma mbër yooyu di Defal nang.
déglul. Moo bëri doole. Est-ce que doo doo
Man ni ma man kaa ma wax la nag, man ni ma mel noonu laa mel. Man bu may wax ak doomu aadama sax da nga yaakaar dama lay yuuxu. Man nii laa man, nii laa mën a waxee. Dégg nga ma, man néew ma mbër yooyu di nemmi nemmi di raay naan naan, non non, man day tar bu tar
rek yëngu nga de.
Voilà, man noonu laa mel. Man néew ma fii naan nii nangam nangam nangam, non non, mais déjà sama communication du ma dépassé doomu aadama, nit du ma dépassé. Waaw, day def bu cur. Waaw, day góore, danaan góor jàppal ma góor. Voilà, waxal ma ko loolu sama communication.
Kii nee na da ngay nappe.
fii lu fi am Góor jàppal ma góor.
Nee nañ da ngay nappe rek.
Non, nappewu ma sax, li nekk si man laay wax. Mooy li may wax rek, xam nga tey jii nit yi ñëpp matuñu. Ñii da ngay communiquer aw fii, ñoom ñu jàppee ko beneen sens. Il faut ñuy déglunte. Man dépassé wu ma doomu aadama, sama liggéey laa nekk. Ñi nekk si bureau yi dañuy jëkk xëy dem liggéey di bind di lii. Man bu ma xëyee damay dem entraînement, ñëw récupérer. Wax bu jotee damay wax ba mu saf, ndax amateur loolu lañ bëgg su ñun. Promoteur bi du la fay ay millions nga nekk fa di raay nangam nangam, non non, damay jaay combat. You know.
D'accord, léegi.
Waaw, waxal ma kook si communication bi.
Moo dégg na la kay. Léegi
Voilà, exactly, noonu la.
Moo Bambis nee na am nga si droit, mais combat la yaa Nee na li nga wax am nga si droit, mais c'est yéen ñaar combat la.
Waaw. Maa ngi moom.
Nee na li nga wax ci Modou Anta am nga ci droit, mais combat la.
Sama bët jéggi na Modou Anta, mais du ma ko dépassé, du ma ko wax dara, mais sama bët jéggi na Modou Anta. Leer na. Nañu waxaat si beneen question.
Jax nee na ndànk méttiwul, nee na nga def ndànk.
Jackson man promoteur.
Déedéet, kii ci kii bi la nekk.
Waaw, ok, waaw, ok, maa ngi dinaa def ndànk, jaajëf.
Eva Diop nee na da ngaa agressif.
Thank you.
Léegi ñu dem ci Forza. Gars yi nee nañ ci diggante ak Forza combat la.
Forza moom man na jël. ñu ban see Uy ma ñu ban see guddal aw jël la.
Waxuñu ay moom mën na jël de.
Forza moo ma man jëlal. Mooy li ma la wax sànq rek, gis nga nit boo bëggee bëreeg moom am na leneen looy communiquer, mais pas nekk fi naan ay saraxu ragal. Bu ma ko amoon kan, xam nga kan ak kan laa koy jox? Rërëg laa koy jox ak Garga ak Malick Niang, yëfi dof yooyu. Ñun kuy dugg si làmb adduna kenn ragalul. Boo xasee ba ëpp làmb rek, kooku borom fit la, ndax boo xoolee da ngay takk ngeen ba ay milliers personnes di la seetaan. Yaa may dégg? Fit amul si, maanaam ragal amul si làmb ji. Man dañuy wax sama communication, mais am na ñu ma gën a téppéeral. Xëy na man maa xew, maay booy bi xew si jamono instant bi. Waaw, lu ne dañ koy wax, mais anyway, man awma problème, waaw.
Nee nañ fii du làmb ja.
Man nii laay mel, sa nii laay mel. Sama yaay booy day dem ba naan ma: "Hey, wàññil ni ngay waxee." Ma ne ko: "Yaay, je suis naturel, man nii laa mel."
D'accord. M Real nee na nga tontu commentaire yi, yaa ngi en live.
Maa lay déglu, bisimilah, na wax, maa ngi koy déglu.
Modou la Lion nee na en tout cas soo jëlee Modou Anta mooy sa defet, ndax Modou Anta daraam yombul.
Moo ma man, moo ma bu doole, may naa ko ko na jël. Waxaat beneen question.
D'accord, léegi xam nga dañoo bëgg nga leeral rek sa diggante ak Forza la ñuy desal ay moom mën.
Sama diggante ak Forza moom laa la wax, déglul fii.
Waaw, mais Du ma bëre ak moom.
leeral bi amul lum. Waa léegi man bëreewu ma laalaa làmb, sunu làmb jotagul, bu jotee dañ bëre.
Loolu ngay wax, da nga naan suñu làmb jotagul.
Voilà.
Wala li, mais moom mën moom.
Voilà, bu jotee, waaw, bu jotee dinañ bëre.
Te muy mbër ngay bër, yow mosoo leen bëre.
Waaw, moom laa la wax.
mosoo leen xeex, ñun mënuñoo
Waaw, sunu làmb instant jamono buñ toll ni jotagul, bu jotee rek dinañ bëre.
Léegi yow lan moo tax gars yi nee nañ Malick Niang moo daan Sa Thiès, ñu ne lan moo tax nga bëgg a bëre ak Sa Thiès te bëggoo bëre ak Malick Niang?
Malick Niang.
Waaw.
Malick Niang, bu ma juumalee, seetaan naa interview waa Lutte TV. Waaw, ñu ne ba dégg kii nu mu tuddati, bu ma juumul kan moo ko Buzz moo ko lii Buzz boobu wax naa si, mais maanaam damay leeral tuuti rek. Billahi wallahi taalaahi, Gaston ba sa ñëw si man naan ma ay combat, wallahi lazim, billahi wallahi taalaahi, ak sama koor gi ma koor nii, Gaston mësu da ŋaang ma, sama manager mu ngi may dégg, mësuma ŋaang naan ma combat nangam nangam. Sama la ma expliqué. Kon bu ma déggee si déglu, bu ma déggee si télé ñu ne fay nañ ko 25 millions, Fallou Ndiaye moo bëggoon combat bi, Gaston aw si suuf fay ko 25 millions fal, billahi wallahi taalahi, nit ma sa ñëw si man naan ma sa digganteeg Malick Niang. Billahi wallahi taalahi, ñi xoolal barke Serigne Saliou. Mais xam nga am mooy li ma lay wax rek, gis nga làmb moo doon loo xam ne tey jii man mënatuma nekk fii, lu waay wax ma tontu ko, lu waay wax ma doon bu de bu yàggee damay soof nit ñi. Xam nga lu ma lay subli, man en tout cas maa ngi sama yoon, maa ngi entraîné di xaar ku ma làmb booleel ma jël, mais ku si yaakaar ne Reug Reug dalaa ragal, yaa ngi nax sa bopp. Voilà.
Touré nee na, Touré Mouss nee na sa communication dara, sa communication bi dara nekku si, nee na nga yëngal def lu la neex.
Jaajëf.
Kii nee na si la yàpp ma nee na est-ce que ba léegi yaa ngi bëgg a bëri ak Bombardier?
Waaw, ba léegi kay, ba léegi maa ngi bëgg a bëre Bombardier. Na moo xoolee Bombardier instant bi nekkatul yu na matal na instant bi, Bombardier mu ngi si leneen, sibaratul sax ay làmb noonu, instant bi mu ngi si MMA. You know, kon am na loo xam ne tey jii du ma ko te promoteur yi ñoo yor seen xaalis di tëgg, mënumaa ñëw ne da ngay tëgg mag Bombardier par force, yaa may dégg, te sponsor bi demeetul noonu. Som bi gars yi Bombardier di laaj sama diggante ak man, promoteur am na ñoo xam ne jarul leen loolu, dañu wax dëgg quoi li fi ne. Voilà, man moom pare naa pour bëre ñëpp. Yeah, ñu ngi koy nuyu suñu grand boobu mu ngi France, ñu ngi koy nuyu, yàlla na ko yàlla defal jàmm fu mu nekk.
Non, si la bul jaaxle, am na yoo xam ne du ma ko sax, du ma ko liir, xam nga liir dafa neex, du ma ko sax xool yenn commentaire yi, du ma ko sax xool. Am na maanaam ci communication bi dañuy desandi ba tey. Léegi Aliou 1753 nee na non Omzo sama mbër mi xale la nag.
Jaajëf, waaw borom.
Nee na Mata Waali nee na sa combat ak Sa Thiès lan moo ko teree taxaw?
Xam nga tey jii mooy li may wax rek ne xam nga bu ma toppee maanaam tey jii bu ma toppee benn mbër, topp ko topp ko topp ko, mbër moomu nangu la bëreeg man, kon bu yàggee man damay soof. Est-ce que man ma la si en tout cas ñu ngi fi pour làmb, làmb bu lu ñu maanaam ku nekk si làmb rek. Yow jàppal ne yow di nga bëreeg Reug Reug, ndax man làmb mooy sama métier, sport laa gëm, moom laa mooy sama métier, moom laa am.
Maanaam wiiri wiiri jaari ndaar.
Exactly, noonu la demee. Waaw, jaan si jaan si suuf, jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg yàgg dinañ daje.
Jiili nee na Jaan ci suuf, tànk ci kaw.
Jaan si suuf, tànk si kaw.
Yàgg yàgg
ah yàgg yàgg dinañ daje.
D'accord. Jiili nee na, jiili nee na tarkindaa yi ñoo ngi sa ginnaaw, bul tàppet dara.
Tarkindaa ndëm moo wan moo nekk nii.
Mësuma kaa wax nag. Man maay tarkindaa dem ba wan Siteu deux, Mama Lamine ay trois, Coly Faye mooy quatre, Baye Balla mooy cinq. Juróomi tarkindaa moo am. Dégg nga ma? Voilà, maay number one.
Wooy, nee nañ yaa
Taalibe Bamba, ah, Taalibe Bamba, maa lay ziar, ah, di la jox sa wàccuwaay.
Nee nañ yaa Garga Mbossé combat la.
Amadou Ndaw da may nettali.
Baax na, du may tooñ de.
Amadou Ndaw da may nettali.
Am boy. Nee na ko daf may laaj lu tax du ma dem mbapat, ma ne ko man bàyyi naa bëre. Mu ne ma bàyyi nga, ma ne ko waaw.
Allo.
Oui.
Mooy.
Maa lay ziar.
Maa la delloo ziar, ah, di nuyu gars yi yëpp, ah. Maa leen ziar, di leen baalu àq, ah, di leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee déwéni déwén, ah. Maa ngi bëggee ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, di leen ziar.
Amiin. Léegi xam nga ko affaire yi fan la ubbee, ah, ci commentaire yi la ñu nekk.
Waaw.
Maanaam Mamadou nee na, Mamadou Lay nee na Reug Reug Yékini Junior mooy combat.
Waaw, man mooy li may wax rek, man maa ngi fi pour làmb, ku ma làmb boole rek ma bëreeg moom, waaw.
Ku la lamb boole nga bëreex moom.
Ma bëreeg moom, waaw.
Mais la moo tax léegi?
Mais ñi ñuy wax ñoo ñëpp samay adversaire nañ, ah. Bu ñu làmb boole tamit dañuy bëre, ah.
D'accord. Léegi la moo tax Modou Anta, saa buñ la demandé Modou Anta, nga ne kan mooy kooku? Lu tax bëggoo bëre ak Modou Anta? Te pourtant amateur ak Modou Anta.
Non, xam Non, defal nànk, Defal nànk, defal nànk rek.
combat la.
Bu ma juumalee dañ koy interview, ñu wax ko yàgg Reug Reug combat la boobu bëree guma ak Gris 2. Mu ne leen kuy kooku, kooku xaw ma ko. N'est-ce pas?
Waaw.
Man am naa droit bëre Gris 2 ba pare ñu laaj ma Modou Anta, ma ne leen kuy kooku, am naa si droit wala awma si droit?
Ah, da ngay fayu maanaam la mu waxoon.
Non, dama laa poser question.
Non, man maa lay poser question.
Waaw, man awma si droit laay laaj. Am naa si droit wala awma si droit?
Dama ne lam la waxoon loolu nga koy delloo.
Hey, Am naa si droit wala awma si droit, loolu laay laaj.
Eh, man maa lay poser question.
Yaa ngi may poser question, mais sama man li ma la wax, am naa si droit wala awma si droit? Nee ma waaw wala déet.
Yow loolu Lan nga am droit wala lan nga amul droit?
Nee ma waaw wala déet. Aw, am naa droit nit woo ma ne ma hey, nga laaj ma, yow yaa ma laaj, n'est-ce pas, sama combat si yow laa koy doog a déggee, ma ne la hey, kuy kooku xaw ma ko. C'est la deuxième fois muy yow. Benn bi bu ma juumul Lamine la, waaw Lamine. Deuxième fois muy yow, am naa si droit xaw ma ko.
Waa léegi lan moo tax nga ne xamoo ko? C'est parce que lam la waxoon moom nga ko delloo.
Waaw, kon voilà, kon jéena loolay àdduna. Gis na mooy li may wax rek. Gis na làmb, ñun ñëpp a far, on est ensemble. Dërëm bi génnul gaal. Nit ki boo bëggul a bëreeg moom, am na neneen looy waxee. Mooy li ñuy wax rek, làmb du biir day xëy rek wasin. Te sama mën a expliquer te boo xoolee làmb dabante la. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb.
Du maas. Du maas dabante.
Nit dabante la, voilà. Nit ki mën nga kaa raw fuuf si làmb, mu ñëw def si 3 ans dépassé la, laal kese boo xam ne yow doo ko laal. Yàlla suñu borom wërsëg yi ñoo yemul.
Xam na mu lay expliqué.
Waaw.
Wërsëg yi ñoo yamul, mais sama mbokki mbëri laay wax, ngir Yàlla, bu leen intéressé, bu leen waxatee maanaam tey ji si mbër, man bu ma sañoon buñ ko xas lu ñaaw, ndax boo xoolee diggante Sa Thiès ak kii rek doy na, kii rek doy na lii, Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Waaw, te xoolal Sa Thiès nee na du bëre ak Moussa Ndoye, ndax Moussa Ndoye daa am lu mu ko waxoon. Kon loolu dara jaru ko fi, ñun ñëpp on est ensemble. Kon gars yi bu ñuy wax nañ xool li ñuy wax.
Mais yow loolu mais Loolu xaw ma kuy kooku.
Voilà.
Mais kuy kooku.
Xaw ma ka am na Waaw, xaw ma ka.
kuy kooku. Mais Kuy kooku.
kuy kooku.
Waa léegi kuy kooku Moom kuy kooku du xas du saaga.
Waaw, xaw ma ka. Eh yow, am na loo xam ne wax ju àgg dofo ko moom, dofo dina jàpp nga. Xaw ma pël nga dégg, xaw ma séeréer nga dégg, ay olof leer nañ laa lay làkk, voilà.
Bambara laa dégg, bambara.
Bambara nga dégg, acca bisimilah.
Kii Aydara Mbacke nee na, Aydara Mbacke Ñas nee na, mais pël bu rafet lu tax Reug Reug amul communication bu baax, te loolu Dafa baax ci champion.
Waaw. Waaw.
Prends exemple sur Tyson.
Loolu la wax.
Nee na la moo tax Amul communication bu baax, te communication dafa baax ci mbër.
Mu ne?
Nee na nga Jël maanaam nga xool ci Tyson.
Ci mbër. Ma xool si Tyson communication bi.
Waaw.
Nit matul, doomu aadama Yàlla sunu borom mooy binde. Man ba léegi sama communication du ma dépassé doomu aadama. Lu may wax yëpp sama gëm-gëm laa koy waxee. Ba léegi sama gëm-gëm laay waxee. Loolu du ma sa dañ si man la nekk. Dégg nga ma, ku ma siy bëgg bëgg me noonu, ku ma si yaa xam na xayru naa, mais ku ma siy bëgg na ma si bëggee noonu, ndax man sama gëm-gëm laa. Ndax ay Balla Gaye buñ ci tolloo li ñu doon wax mbëri, man waxuma leen, waxuma ko bëri, doon nañ saaga mbëri lu ne ñu koy wax, te man waxuma ko. Man lu ma gëm sama gëm-gëm laa koy waxee, ak man doon xale li ma gëm, mais waxuma dépassé wu ma kenn. Am naa si droit wala awma si droit?
Est-ce que
Man doonuma mbër yooyu, déglul, man doonuma mbër yooyu di déglul.
Est-ce que nekkul li ngay waxee moo bëri doole?
Defal nang.
Est-ce que doo doo nee
Man ni ma man kaa ma wax la nag, man ni ma mel noonu laa mel. Man bu may wax ak doomu aadama sax da nga yaakaar dama lay yuuxu. Man nii laa man, nii laa mën a waxee. Dégg nga ma, man new ma mbër yooyu di nemmi nemmi di raay naan naan, non non, man day kar bu tar
Rek yëngu nga de.
Voilà, man noonu laa mel. Te new ma fii naan nii nangam nangam nangam, non non, mais déjà sama communication du ma dépassé doomu aadama, nit du ma dépassé. Waaw, day def bu cur, waaw, day góore, danaan góor jàppal ma góor. Voilà, waxal ma ko loolu sama communication.
Kii nee na da ngay noppe.
Fii lu fi am Góor jàppal ma góor.
Nee nañ da ngay noppi rek.
Non, nappewu ma sax, li nekk si man laay wax. Mooy li may wax rek, xam nga tey jii nit yi ñëpp matuñu. Ñii da ngay communiquer aw fii, ñoom ñu jàppee ko beneen sens. Il faut ñuy déglunte. Man dépassé wu ma doomu aadama, sama liggéey laa nekk. Ñi nekk si bureau yi dañuy jëkk xëy dem liggéey, di bind di lii. Man bu ma xëyee damay dem entraînement, ñëw récupérer. Wax bu jotee damay wax ba mu saf, ndax amateur loolu lañ bëgg su ñun. Promoteur bi du la fay ay millions nga nekk fa di raay nangam nangam, non non, damay jaay combat. You know.
D'accord, léegi.
Waaw, waxal ma kook si communication bi.
Moo dégg na la kay. Léegi
Voilà, exactly, noonu la.
Moo Bambis nee na am nga si droit, mais combat la yaa Anta nee na li nga wax am nga si droit, mais yéen ñaar combat la.
Waaw. Maa ngi moom.
Nee na li nga wax ci Modou Anta am nga ci droit, mais combat la.
Sama bët jéggi na Modou Anta, mais du ma ko dépassé, du ma ko wax dara, mais sama bët jéggi na Modou Anta. Leer na, nañu wax si beneen question.
Jax nee na ndànk méttiwul, nee na nga def ndànk.
Jackson man promoteur.
Déedéet, kii ci kii bi la nekk.
Ah ok, waaw, ok, maa ngi dinaa def ndànk, jaajëf.
Eva Diop nee na da ngaa agressif.
Thank you.
Léegi ñu dem ci Forza. Gars yi nee nañ sa diggante ak Forza combat la.
Forza moom man na jël. ñu ban see Uy ma ñu ban see guddal aw jël la.
Waxuñu ay moom na jël de.
Forza moo ma man jëlal. Mooy li ma la wax sànq rek, gis nga nit boo bëggee bëreeg moom am na leneen looy communiquer, mais pas nekk fi naan ay saraxu ragal. Bu ma ko amoon ka xam nga kan ak kan laa koy jox, Reug Reug laa koy jox ak Garga ak Malick Niang, yëfi dof yooyu. Ñun kuy dugg si làmb adduna kenn ragalul, boo xasee ba ëpp làmb rek kooku borom fit la, ndax boo xoolee da ngay takk ngeen ba ay milliers de personnes di la seetaan. Yaa may dégg? Fit amul si, maanaam ragal amul si làmb ji. Man dañuy wax sama communication, mais am na ñu ma gën a téppéeral. Xëy na man maa xew, maay booy bi xew si jamono instant bi. Waaw, lu ne dañ koy wax, mais anyway man awma problème, waaw.
Nee nañ fii du làmbu ja.
Man nii laay mel, sa lii nii laay mel. Sama yaay booy day dem ba naan ma hey, wàññil ni ngay waxee. Ma ne ko yaay, je suis naturel, man nii laa mel.
D'accord. M Real nee na nga tontu commentaire yi, yaa ngi en live.
Maa lay déglu, bisimilah, na wax, maa ngi koy déglu.
Modou la Lion nee na en tout cas soo jëlee Modou Anta mooy sa defet, ndax Modou Anta daraam yombul.
Moo ma man, moo ma bu doole, may naa ko na jël. Waxaat beneen question.
D'accord, léegi xam nga dañoo bëgg nga leeral rek sa diggante ak Forza la ñuy dëkkal ay moom mën.
Sama diggante ak Forza moom laa la wax, déglul fii.
Waaw, mais Du ma bëre ak moom.
leeral bi amul lum. Waa léegi man bëreewu ma laalaa làmb, suñu làmb jotagul, bu jotee dañ bëre.
Loolu ngay wax, da nga naan suñu làmb jotagul. Wala li mais moom mën moom.
Voilà, bu jotee, waaw, bu jotee dinañ bëre.
Yow mosoo leen bëre, mosoo leen xeex. Ñun mënuñoo
Moom laa la wax. Waaw, sunu làmb instant jamono buñ toll ni jotagul, bu jotee rek dinañ bëre.
Léegi yow lan moo tax gars yi nee nañ Malick Niang moo daan Sa Thiès, ñu ne lan moo tax nga bëgg a bëre ak Sa Thiès te bëggoo bëre ak Malick Niang?
Malick Niang.
Waaw.
Malick Niang, bu ma juumlee, seetaan naa interview waa Lutte TV. Waaw, ñu ne ba dégg kii nu mu tuddati, bu ma juumul kan moo ko Buzz moo ko lii Buzz boobu wax naa si, mais maanaam damay leeral tuuti rek. Billahi wallahi taalaahi, Gaston ma sa ñëw si man naan ma ay combat, wallahi lazim, billahi wallahi taalaahi, ak sama koor gi ma koor nii, Gaston mësu da ŋaang ma, sama manager mu ngi may dégg, mësuma ŋaang naan ma combat nangam nangam. Sama la ma expliqué. Kon bu ma déggee si déglu, bu ma déggee si télé ñu ne fay nañ ko 25 millions, Fallou Ndiaye moo bëggoon combat bi, Gaston aw si suuf fay ko 25 millions. Fall, billahi wallahi taalahi, nit ma sa ñëw si man naan ma sa digganteeg Malick Niang. Billahi wallahi taalahi, ñi xolal barke Serigne Saliou. Mais xam nga am mooy li ma lay wax rek, gis nga làmb moo doon loo xam ne tey jii man mënatuma nekk fii, lu waay wax ma tontu ko, lu waay wax ma doon bu de bu yàggee damay soof nit ñi. Xam nga lu ma lay subli, man en tout cas maa ngi sama yoon, maa ngi entraîné di xaar ku ma làmb booleel ma jël, mais ku si yaakaar ne Reug Reug dalaa ragal, yaa ngi nax sa bopp. Voilà.
Touré nee na, Touré Mouss nee na sa communication dara, sa communication bi dara nekku si, nee na nga yëngal def lu la neex.
Jaajëf.
Kii nee na si la yàpp ma nee na est-ce que ba léegi yaa ngi bëgg a bëri ak Bombardier?
Waaw, ba léegi kay, ba léegi maa ngi bëgg a Bombardier. Na moo xoolee Bombardier instant bi nekkatul yu na matal na instant bi, Bombardier mu ngi si leneen, sibiritul sax ay làmb noonu, instant bi mu ngi si MMA. You know, kon am na loo xam ne tey jii du ma ko te promoteur yi ñoo yor seen xaalis di tëgg, mënumaa ñëw ne da ngay tëgg mag Bombardier par force. Yaa may dégg? Te sponsor bi demeetul noonu. Som bi gars yi Bombardier di laaj sama diggante ak man, promoteur am na ñoo xam ne jarul leen loolu. Dañu wax dëgg quoi, li fi ne.
Voilà, man moom pare naa pour bëre ñëpp. Yeah, ñu ngi koy nuyu sunu grand boobu, mu ngi France, ñu ngi koy nuyu, yàlla na ko Yàlla defal jàmm fu mu nekk.
Non si la bul jaaxle, am na yoo xam ne du ma ko sax, du ma ko liir. Xam nga liir dafa neex, du ma ko sax xool yenn commentaire yi, du ma ko sax xool. Am na maanaam ci communication bi dañuy desandi ba tey. Léegi Aliou 1753 nee na non Omzo sama mbër mi xale la nag.
Jaajëf, waaw borom.
Nee na Mata Waali nee na sa combat ak Sa Thiès lan moo ko teree taxaw?
Xam nga tey jii mooy li may wax rek ne xam nga bu ma toppee maanaam tey jii bu ma toppee benn mbër, topp ko topp ko topp ko, mbër moomu nangu la bëreeg man, kon bu yàggee man damay soof. Est-ce que man ma la expliquer? En tout cas ñu ngi fi pour làmb, làmb bu lu ñu maanaam ku nekk si làmb rek. Yow jàppal ne yow di nga bëreeg Reug Reug, ndax man làmb mooy sama métier, sport laa gëm, moom laa mooy sama métier, moom laa am.
Maanaam wiiri wiiri jaari ndaar.
Exactly, noonu la demee. Waaw, jaan su jaan si suuf, jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg yàgg dinañ daje.
Jiili nee na Jaan ci suuf, tànk ci kaw.
Jaan si suuf, tànk si kaw.
Yàgg yàgg
ah yàgg yàgg dinañ daje.
D'accord. Jiili nee na jiili nee na tarkindaa yi ñoo ngi sa ginnaaw, bul tàppet dara.
Tarkindaa ndëm moo wan moo nekk nii. Mësuma kaa wax nag. Man maay tarkindaa ndëm moo wan si tay deux, Mama Lamine ay trois, Kolifay mooy quatre, Baye Balla mooy cinq. Juróomi tarkindaa moo am. Dégg nga ma? Voilà, maay Number one.
Dégg naa la. Wooy, nee nañ yaa
Taaliba Bamba, ah Taaliba Bamba, maa ngi lay ziar, ah di la jox sa wàccuwaay.
Nee nañ yaa Garga Mbossé combat la.
Amadou Ndaw da bay nettali.
Baax na du may tooñ de.